Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Serigne Ndiaye wala père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Serigne Ndiaye, sa combat ak Cobra, ñu gis combat bi taxaw na, mais wax ji bari na. Serigne Ndiaye, sa combat ak Cobra, lan moo tax yaa ko choisir? Ndax gannaaw avant Cobra yaa ko Sococim la woon, li tax combat boobu fan la yàqoo?
Non, combat boobu weesu na, du ma si waxaat, wax dëgg Yàlla.
Serigne Ndiaye.
Non, xam nga combat weesu, du ma si waxaat. Instant lii actuel mooy sa combat Cobra moo taxaw.
Mais sa combat ak Sococim la woon. Combat boobu noonu après da nga koy bëree après wala instant bi si Cobra?
Instant nii je suis en contrat avec Jax Production.
Avec Jax Production.
Waaw, sama contrat ak Jax muy sama diggante ak Cobra. Di ngeen Yàlla, Yàlla dafa ñu ndam lu rëy. Di nuyu suma mbokk yi nag bu baax, suma écurie, suma Abass Ndoye, xam nga, suma Tafa Gueye, suma entraîneur Père Seck, Gueye Camara, Socé, Père Kati, xam nga. Di nuyu suma ay coach, ay Jo, Père Max, di nuyu baax a baax ak coach Fabrice Alous ak Père Riyad Aziz. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla combat ma jëm, Yàlla ma si ndam lu rëy, dafa amul benn werante.
Combat bi yaa ko choisir?
Non, lamb moo ñu boole, lamb moo ñu boole. Man adversaire jafe woon na ma, mais moom courage jël ma, dama koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm moom ba le jour Yàlla may ma ndam.
Dañoo jël sa adversaire, toog na 5 ans bëreewul, ñu koy laaj ba xam est-ce que manque repère du mën a manqué repère, mu ne yow lañ jox lépp jëlal, mais combat boobu di nga ci gis lu doy waar.
Man la joxe, damay jël lépp te lépp maa koy jël, incha Allah rabi, lépp maa koy jël, incha Allah rabi.
Nan nga gisee Cobra?
Non, mbër la, adversaire la comme yeneen adversaire, macha Allah, champion la, mbër la, parce que tey am na courage yu taxaw jël ma. Donc combat la, mënu wees combat. Ñu nga waaye suñu ay combat lañ koy waajal, parce que suma naataango la, suma nawle la. Di nga Yàlla, Yàlla dafa ñu ndam nag, ndam la am benn werante.
Est-ce que mën nañoo xaar combat bi ay innovation ak yoo xam te ni, ndax gis nañ léegi mbëri dañuy créer, gis nañ léegi làmb ji ku daanu da ngay dem, ku daanu xaar, kuñ daan da ngay xaar. Est-ce que loolu yëpp Serigne Ndiaye mi ngi ciy bàyyi xel?
Man sama yoon laa nekk, sama yoon laa nekk. Képp ku tax sama yoon dama lay effacer pour sama yoon, incha Allah rabbi.
Serigne Ndiaye, si kan nga jóge?
Ah.
Si kan nga jóge?
Libidor.
Depuis ñaata at nga bëre woo?
Un an et poussière, ah. Waaw, un an et poussière rek, waaw.
Naka lutte simple?
Waaw, ça va, sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Yaa ngi ciy compétir ba tey?
Waaw, mais bëriwul quoi, bëriwul quoi. Tey dama concentré sama combat, ñeen Yàlla dafa ñu dem daal.
Nga concentré wu ci combat bi, combat bi dafa am lu mu la jaral wala?
Non, combat la comme yeneen combat yi, mais xam man moom sama bopp dama am staff, am entourage, dañoo ma defal li ma def loolu. Waaw, man kese am problème, man moom si jëfe ndigal lay doxee quoi. Di nuyu sama mbokk Tafa Gueye bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi lool lool, sama mbokk Tafa Gueye, Yàlla fi yàgg lool tànn ak wér.
Ñu gis ne Fass Ndakaaru fan yi xew xew ngeen, ndax sa mën nañu mën na wax sa papa, sa xarit Forza bëree daan moom it mu nekk. Nan nga gisee tey lamb Forza? Forza bi ñu doon wax dafa tardé, après mu ñëwaat, nan nga gisee lamb?
Non, effectivement war na wees bu yàgg, parce que lamb yi kenn dàq ko si bëre, kenn dàq ko si bëre, kenn ëpp ko si fit, kenn dàq ko si xeex. Mais xëy na suñu borom mooy doxalee nii xëy na ay mbiram, mais da ngay ñaanal carrière am gën a gaaw, gën a rafet bak Seydina Mohamed.
Combat bi mën nañoo xaar Serigne Ndiaye xeex, ndax ñu bari dañ ne ci lutte bi, ci lamb, ci bëre bi nga gën a focaliser wu ko xeex.
Lamb laay def, lamb bëri dóor, lamb bëri dóor. Li am solo ba am solo mooy bara bi jëlee suñu diggante, incha Allah rabi, j'attaque, je cogne et je gagne, incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg.
Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla ju Yonent bi, may ñaanal samay ñaari waajur fi mu tëdd ak ñu fa tëdd, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Di nuyu axlu làmb yëpp, di leen wax namoon nan ma nag, man maa leen raw fuuf, nekkoon si defaruwaat rek. Waaw, làmb ak lii ñoo ànd, munu ñàkk, amul mbër bu mu dul dal, mais bu la dalee rek, Yàlla na Yàlla may xolu muñ, nga sant Yàlla, defaruwaat ak say mbokk. Defaruwaat na, ñëw na, Yàlla suturaal nañu, jox nañu combat ñun ak Serigne Ndiaye, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam, ndam bu sedd guy si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Cobra, ci ban mbër nga jóge?
Gora Sock moo mujjee daan.
Nga toog ñaataat bëre woo?
Toog 5 ans. Waaw.
Lan moo waraloon 5 ans yooyu nga toog bëre?
Waaw, loolu mbiru làmb la rek. Waaw, mbiru làmb la. Dama daan bëre di compétir saison yi, dama daan bëre saison ñaari combat ba trois combats chaque saison. Dama daan bëre, aw ma jour mu doon toog di année balance amul. Mais Yàlla bu ñëwee dogalee nii, dama koy sant Yàlla. Jaam sabablu rek la am, mayuma sama bopp, sabablu la am.
Dem defi li ma war, mais Yàlla mooy dogal. Lu mu dogal nag dañ koy sante Yàlla. Mais combat bi daf maa jaral ak ñi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla bàyyal ma ñu des ak man te ànd ak man si dëgg. Combat bi da leen a jaral. Combat bi bu laajee sama bakkan, billaahi lazi laa ilaaha, dama koy joxe, mais ndam laa yóbbu Yëmbal.
Cobra, dafa am yeneen adversaire yu ñu la déggaloon que ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye choix la wala adversaire yooyu ñoo nangu te bëre ak yow?
Waaw, amoon naa combat maag Baara Ndiaye, mais Covid bi ñëw, gars yi aj ko lamb yi, gars yi wàccee waat na lamb yi, mais promoteur bi pareegul pour tegu ko, mais def na yëfi góor, libéré na mbëri, ne mbëri ku si gis beneen avance dama nga jël bëre ji. Yàlla def avance bi génn. Man xale laa, du ma toog fi di moytu benn mbër. Su ma naree moytu mbër, tekki sama ngemb dem continuer sama métier. Waaw, mais Yàlla dafa leen man maa ngi njëkk a bëre. Li ma def si bëre doo ñoom defuñu ko, mais ay moroom lan. Mais garab nag, waaw, ci kaw lay fekkante. Waaw, garab mun na ñëw màgg, mais am na ñoom dañuy nekk suuf di ñëw di yéeg. Bu la fekkee ci kaw nag da ngay ñëw bëre ak ñoom, mais du ma leen may dara. Wallaahi azim, xale laa ni ñoom rek. Di sant sama entraîneur Baba Diallo, dafa bàyyi léppam ñëw fekk sama ay Philippe Lam Fall Mbacke, ay Seyde Kaana. Di nuyu waa équipe Pikine mbooloo bi yëpp. Ndiaga Thiam am na combat ak bébé Ama, maa ngi leen ñaanal Yàlla leen Yàlla may ndam, ndax ñun liggéey nañ loo xamante ni Yàlla mun nañoo may ndam. Entraînement duñ ko caaxaanee, waaw.
Habib bu l'écran daf la seet si woon sa combat ak Serigne Ndiaye.
Man la góor.
Habib bu l'écran dala seet si woon sa combat ak Serigne Ndiaye.
Non, man Jax moom musa proposé combat ak Serigne Ndiaye bi. Ba ma proposé, ma waxtaan ak sama staff, ñu nangu làmb ji, ñu jël ko bëre. Ay xale lan rek dañuy bëre. Temps boo toog bëre woo da ngay perte, waaw.
Est-ce que xam nga ki nga jël? Ndax Serigne Ndiaye dem nañ bañ na li mën naa remplacer li nga xamante ne moom mooy troisième tigre de Fass. Ñu gis que mi ngi ci lutte simple yi di compétir. Combat ak Sococim taxawoon na. Léegi yow, est-ce que xam nga ki ngay bëre ak instant bi Fass Ndakaaru bi nga xamante ne ñoom ñoo coopéré?
Waaw, xam nga écurie Fass lan wax ak écurie Pikine mbooloo, ñoom nañ liggéey seen liggéey. Ñun waa écurie Pikine mbooloo ñu liggéey suñu liggéey. Géew ba moom ay staffam dugguñu, ñu koy pare physique dugguñu, man ak moom la. Yaa ngi may dégg, man damay waaj bu baax. Entraînement du rey doomu aadama, mais dama koy def ni mu waree. Lu ma mën ak lu ma mënul yëpp, si kàttanu Yàlla dinaa ko def.
Est-ce que nga bëre tey doo perdre repère, 5 ans bëre woo par rapport ak Serigne Ndiaye miy compétir?
Waaw, soo déggee 5 ans yi, 5 ans yëpp du nekk dama kaa toog, maa ngi doon dugg saale bi di compétir, mais après dafa dem benn instant ndog-ndog dal ma. Munul, waaw, ndog-ndog ku ne lay dal bu dalee.
Dafa feebaroon wala?
Waaw, am lu ma dal si diggante bi, mais loolu yëpp sant Yàlla la. Yàlla teggil nañu ko. Ñoo liñ daan yëg ba ñuy compétir, lu ko raw laa yëg instant yi. Maa ngi ñaan Yàlla tal ak fekkee ba le jour yi, le 13 février, jox ñëpp rendez-vous le 13 février, incha Allahu rabbi. Dinañ gis beneen Cobra bu bokk tak bi fi mujjee woon jóge.
Est-ce que mën nañoo xaar beneen Cobra ci comme ci innovation, comme ci lamb ak leneen ak leneen? Parce que lamb ji gis nañ léegi booy yi dañuy créer, dañuy innover.
Waaw, loolu am na, loolu am na, parce que ñun temps ñun lamb bi ba ñuy doog a dugg lii amul woon, mais tey bu ñëwee am ñu toog 5 ans bëriwuñ, ñu ñooy doon suivre lamb, gis nañ lamb léegi li mu laaj. Kon lépp lu mu laaj rek dañ koy indi si bis bi. Déggoo li ma la wax, bu laajee bakkan, man damay joxe sama bakkan, mais ndam laay yóbbu.
Tey boo déggee ñuy jox favori Serigne Ndiaye, lu muy def si yow?
Damay kontaan, damay yokk jom, parce que adduna bi yëpp nee nañ Serigne Ndiaye moo mën, moo lii, Cobra moo nii, ndax Cobra daa toog 5 ans bëriwul. Mais loolu si lamb lañ ko fekk. Favori moom képp kun ko jox rek yaa ngi si coono, mais man maa ngi sant. Waaw, maa yàlla na Yàlla xeeb doole nag si sant bi, waaw.
Kon nangu nga ñu jox favori Serigne Ndiaye ci bëre bi, ci lépp?
Waaw, mais lamb noonu la, ñaa ñuy bëre bu 50-50 amul, dina am koo xamante ne mooy favori bi. Ñoom nangul naa leen seen favori, nañ jël, mais man xam naa li ma xam, sama entraîneur xam na. Waaw, saabu nag du fóot boppam, nan bàyyi ba jour ba si kattanu Yàlla.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.